Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Mbokk jullit yi, alasartouba.com mi ngi del si waat ci seen émission naafilay weeru koor. Tey jii nag ñu nekk ci guddik fukkeel gi ak benn, fukkeel ak benn ci weeru koor. Ñu wax ne guddik fukkeel ak benn ci weeru koor, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaabi benn yoon, jàng ci inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, jàng ci itam qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallahu ahad, lu ci nekk ñoom it juróom-ñaari yoon. Nee na bu ko defee ba sëlmal, mu daal di wax ñaan, mu daal di wax ñaan gi, daal dina laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim, mu wax ko 70 yoon, 70 yoon. Ma dellu baa mu ko laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim, mu wax ko 70 yoon. Dellu julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom it 70 yoon. Julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa am ay façon, waaye façon bu la ci neex rek mën nga koo jël. Ba ca gën a gàtt nag mooy sallallahu ala muhammadin, waaye gu mën nga jël gu la neex ak gu la gën a jubu rek mën nga koo jël, waaye ga ca gën a gàtt rek mooy sallallahu ala muhammadin, ci ki nga xam ne nii mënu ci genn ci ñooñu. Nee na loolu bu ko defee suñ boroom dana ko fayee lii ñuy bëgg a lim. Nee na diis na ko jéggal bàkkaaram yu jëkk ak bàkkaaram yu mujj. Nee na te laaya ju nekk, laaya ju nekk ci saar yooyu mu doon jàng, diis na ko ci bindal tiyaaba ak jaamu Yàlla ak am at, tiyaaba joo xam ne nii toll na ne am at moo xam ne nii danga ko nekkoon di ko jaamu Yàlla, Yàlla nangu jaamu Yàlla ga. Te nee na dana mel ne it ku goreel 1000 jaam, te dana mel ne tam ku sarxe 1000 diinaar, te dana mel ne itam ku reggal 1000 ñu xiif, te dana mel ne itam ku woddu 1000 ñu rafle. Te nee na lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul, moo xam lu wow la, moo xam lu tooy la, lépp rek lu nekk lu Yàlla bind, lu nekk ci kaw suuf day wax naan allahumma ixfir li diw, li fulaan, moom diw, maanaam yow Yàlla na nga jéggal diw mi nga xam ne nii moo def julli gi. Nee na te diis na ko musal ci balaa yi ak fitna yi, balaa yi nga xam ne ñooy balaa yi àdduna yi, Yàlla dana ko ci musal. Fitna yi àdduna yi itam Yàlla dana ko ci musal. Yàlla dana ko musal ci ab xiif, waaw, Yàlla dana ko musal ci ak ràgg, Yàlla dana ko musal ci saddum jinne. Xiif buñ ko waxee mooy lu mel ne sécheresse am, nga xam ne dara amatul luñ lekk. Nee na donte loolu am na ci àdduna bi, moom Yàlla dana ko muccal ca loola. Yàlla dana ko musal ci ak ràgg itam, Yàlla dana ko musal ci saddum jinne. Xam nga jinne day sadd nit léeg-léeg, day am jinne yoo xam ne nii ay agresseur la ñuy doon, dañuy ñëw rek sadd la di la def yu bon. Nee na suñ boroom yooyu dina la ca musal. Te di nee na ki def loolu julli gi diis na ko musal ci mettitu dee. Xam nga ni dee day lu metti loo xamante nii wax nañ ni 70 ràbb yoo xam ne nii jamandoo nañ la ko, mu def lonk boo xam ne ni buñ ko jamee ba pare dañ koy xëcc muy ñoddi chair bi noonu muy mettee. Nee na loolu dee ko gën a metti, dañ ko ca misaal rek waaye dee ko gën a metti. Nee na lii nag ku ko def suñ boroom dina la musal ci mettitu dee, te nee na dana tàbbi àjjana moom ki nga xam ne nii moo def lii te kenn du ko xisaab.
Loolu mooy kon lu rëy a rëy rëy loo xam ne nii weeru koor rek nga ko mën a amee. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbule ba nga xam ne nii danañ ko mën a def, te buñ ko defee mu nangul ñu ko incha allahu. Ñu ngi leen di andil xadis boo xam ne nii yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ca la jógee, mu wax ne benn bis dafa wax ne dañoo toog, nee na mu wax ne: "Kan moo woor tey? Kan moo woor tey?" Aboubacar radiallahu anhu ne ko: "Man day damaa woor tey." Mu ne ko: "Kan moo gunge ab néew tey? Maanaam sa mbokku jullit boo xam ne nii dafa faatu, ñu koy suuli, nga ànd ca, kan moo ko def tey?" Aboubacar ne ko: "Man mii def naa ko tey." Mu dellu ne ko: "Kan moo dund moo kan moo jox miskin mu lekk? Koo xam ne ni Yàlla da ko xañ, muy miskin, amul lum lekk, nga jox ko mu lekk, kan moo ko def tey?" Aboubacar radiyallahu anhu ne ko: "Man loolu def naa ko tey." Mu ne ko: "Kan moo seeti sa mbokkum jullit mu feebar tey?" Yonent Aboubacar ne ko: "Loolu tam def naa ko tey." Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: "Yii ku leen boole, kenn du leen boole te duggul àjjana. Yii kenn du leen boole te duggul àjjana." Kon ñu profité ci, gis ngeen ni lii ni mu yombe, ñeent yépp nit mën na ko def, ndax woor lu yomb la, ànd ci sa mbokkum jullit mu ñuy suuli lu yomb la, miskin yaa ngi ne gàññi lu yomb la, seeti ko feebar, ñi feebar ñaa ngi ne gàññi lu yomb la. Yooyu yépp nit mën na koo boole ci biir, te yonente bi sallallahu alayhi wasallam lam ko wax ne kenn du boole lu mel nii te duggoo àjjana. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbule bañ mën a bañ nañ koy def, di ko defaat, di def yeneen yu dul moom incha allahu. Ñu ngi leen di nekk ci guddi fukkeel ga ak ñaar incha allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.